Fa la la Fall la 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 illallah fa la la Fall illallah Fall la ilaha Fall illallah Fall la ilaha Fall illallah la ilaha Fall illallah Fall la ilaha Fall illallah Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Fall illallah Fall. Borom digal Fall borom sama baax xar nga ba xoti leer Fall nu la góor yi Fall. Borom digal Fall borom Tuuba Fall xar nga ba xoti leer Fall nu la góor yi Fall. La ilaha illallah Fall la Fall illallah la ilaha illallah Fall la Fall illallah la ilaha illallah Fall la Fall illallah Fall la ilaha illallah Fall la Fall illallah la ilaha illallah Fall la Fall illallah Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan, comme niñ ko baaxoo defee ci at yi ñu génn yëpp, ñu ngi ni toog ak Serigne Cheikh Ndigal Fall. Moom nag ràññeeku gu mu ràññeeku ci liggéey bu am solo bi nga xam ne da koy def ci yoonu murit tax na chaque année bu koor jotee suñu xel day njëkk a dem ci moom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Awa Ndiaye.
Daaw ak daaw jéeg yëpp waxtaan nañ lu am solo ci lu jëm ci wàllu Baye Fall ak yooyu. Yaakaar naa luñ ci mënti wax du doy ndax xam-xam du doy, mais ren dama bëgg ñu ma focaliser wu tuuti ci physiquement ci Baye Fall ni muy mel, parce que fii bu ñu waxee que sëñ Cheikh Ndigal Fall, boo ñëwee lay njëkk a marqué mooy tenue noir et blanc yi. Loolu bëgg naa xam fan la jógee.
Loolu maa ko digle.
Wax nga digle ko.
Dañoo njëkkoon a def daayira yoo xam ni ku ne da ngaa yor déguisement, bu ñuy mënee dugg, ñi mënul di leen saboote. Ma ne leen nañ def benn couleur noir blanc ñëpp, bu ko defee kenn dootu xàmmeeti kenn bay saboote kenn. Loolu mooy li ma ko defee woon.
Maanaam égalité daal, ñëpp yam ci benn kii.
Waaw, loolu la woon.
Ma gis tamit leneen lu mel ne rasta yi Baye Fall di def, dafa mel ne léegi boo deful ay rasta rek sa Baye Fall day xaw a des. Loolu yow naka nga ko mën a firee?
Kon ne man xanaa duma Baay Faal. Kon da ngay kon ne xanaa duma Baay Faal. Ne resté wu ma wax dëgg.
Mais rasta yi lan la ci doon, lan charme bi lan la? Ndax maam Cheikh dafa amoon ay rasta wala lan la?
Waaw, xam nga nit ku nekk image lay jël ci nit rek. Xam nga Bob Marley gone yi gisuñu ko, dañuy xool rek roy ko noonu rek. Nit ki la image am loo ni moom la rek, boo ko bëggee ci loolu ngay gën a jëmee sa mbir. Loolu la. Ñoom it xëy na dañoo xalaat ni Cheikh Ibra nii la meloon, dëkki sewu noonu, moom la ñuy roy ci xol. Xam nga bëgg, boo xasee bëgg luñ la ni noonu la kooko mel rek, noonu ngay bëgg a mel.
Mu am beneen mbir tamit boo xam ne seetlu naa ko, mu bu ñuy yóbbu ji ndog yi day am ñu jiitu di yor ay kuur di dóoru, di yor ay kii ndaw, ay semmiñ ak yooyu. Même fii ci kër gi sax am na démonstration yu ñu jot a defal. Léegi loolu lan moo ko waral?
Waaw, xam nga du mbooloo mu nekk day am ñoo xam ne nii dañuy jiitu di xàllal mbooloo mu aw yoon, loolu rek la. Waaye du caagin leen ñoom dañuy jiitu pour wane ni ñi yenu ndab yi ak ñi tudd yàlla ñi ngi ñëw. Loolu ñooñu la ñuy xàllal. Li ci tegu nag mooy ay manifestation, ku nekk ak sa modèle ba ngay génne, loolu rek la.
Mais loolu ñu koy def ñu bëree bëri di ko xool nii duñu gaañu duñu kii, loolu dafa am loo leen di jox loo xam ne mbiru fi baatin la wala lan moo tax ñoom doo gis dara dal leen après soo leen laajee tamit ñoom sax mënuñu laa firi loolu lan la.
Man day joxewuma yooyu moom.
Joxuma leen dara de wax dëgg. Ah, ci googu wàll de joxewuma ci yooyu moom.
Mbiru baatin la daal.
Je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas.
Ndogu yi ren yi lan lañ ci mën a jàpp, li gën a mag luñ ci gën a mën a jàpp ci ay coppite wala loo si yokk?
Non, soppite amu ci. Nañ ko daa toggee ñun booba tey amul pas de changement.
Luñ ci yokk lu bees?
Non, yokkuma ci gul lu bees. Na ma daa def rek laay defagul. Yéegaguma boog man lu ma ci yokk lu bees lu dul la ma daa def rek.
Li nga naan def da yaakaar naa moo ñu mooy bis bu nekk daal li fi ñëw ñu def ko ay ndogu yóbbu.
Déedéet, déedéet. Maanaam la ma daa def ci par ndogu rek laay, waaye li fi ñëw lépp defuñu ko ci ndogu li.
Par ndogu loo daan def?
Waaye li may def mooy 12 bool yi ma daa def ak 10 gàtt moom laay def par bis bu ne ak la cay ànd. Bu àjjuma ma def 100 ganaar, loolu laay def.
Mu topp kii bi li daan am par jour 100 ginaar yi.
Waaw.
Gis nañu li ngay faral di génn bitim réew lu xaw a bëri, say image gis nañ ko, loolu lan moo ko waral?
Ah, loolu nag am na ñu ma gën a mën a génn bitim réew ñoom comme ni ñuy def.
Mais yow moom souvent sëñ bi nag dañuy laaj lu bëri ñu ne sëñ bi mi ngi bitim réew, sa ay taalibe yu bëri tamit dañuy jokkoo ak ñoom lu bëri ñu ne sëñ bee ngi fi loolu.
Ah, loolu xam nga dañ maa tànn rek, waaye ñoom Youssou Ndour ak gars yooyu ay tukkikat lañ. Xanaa kay tukkikat yi kay dañoo yow yaa ma tànn tey rek, waaye yow xam nga ni ñuy tukki bari na. Mais nag li may tax di tukki mooy taalibe yi. Demuma ngir leneen, waaye damay dem pour taalibe yi buñ ma gisee dolliku seenu gëm ci yoon wi. Am na fa ñeneen ñoo xam ne itam pour ma ñëw ci la ñuy Yàlla jaarale seenu njébbal ci yoon wi ñu dugg ci. Loolu damay marqué ba tax na may sonn ci lu bari. Loolu mooy sama tey dama ko def, maanaam wëral ko par dëkk, at mu ne la ma fay war a def. Bii maa ngi dem Mali, maa ngi dem Côte d'Ivoire, mu ne maa ngi dem Europe, maanaam fu ci nekk dama am temps boo xam ne ci laa koy def. Te it du lenn bëgguma ci yàqal loo xam ne nii ci yoon wi lay amee fii ci Touba. Ba tax na lu ma fi fekk ci fu man doon rek dama koy dagg ñëw. Ndax bii may waaj a ma gàmm bi ma Kazu Rajab damaa dem Maroc, bi ma ñëwee ma dem Gambie, bi ñuy bi desee 3 fan ma dikk togg si ndagu ma noonu laa. Waaye fu ma fi dem daal fekk naa fi taalibe yoo xam ne nii ak bëgg yoon wi lañ may won ak bëgg ma, ba tax na loolu moom mooy encouragé waxtu ne.
Léegi man tamit am na lu ma xaw a jaaxal ci parce que xam naa dunduma ko, yéen ñi nga xam ne yéenay sëriñ si ñi ngeen lañuy jébbalu ci yéen, yéen a koy gën a xam. Est-ce que nit ki mën naa xam ñaata taalibe moo jébbalu ci moom? Surtout fii bu ñu ñëwee nga gis mbooloo mi ni mu takkoo, est-ce que yow mën ngaa xam ñaata nit ñoo aju si yow?
Déedéet, man de xaw ma li jébbalu ci man. Wax dëgg Yàlla lépp xaw ma leen laa wax. Ñoom nag xam nga tey kenn nit moom la ñëpp xam. Buñ nee sëñ Seex Ndigal junni ñi dañ ko xam, mais junni yi nag pour sëñ Seex Ndigal xam ko dafay jafe. Ndax jamono dafa évoluer. Suñ bàyyi bu njëkkoon dañuy wari fas di dem ci dëkk yi, même gone yeeg néeg yi yëpp ñu xam ko. Léegi nag ñooñu dañooy jur ba fukk, ku nekk daanaka bu doon fukk la 100 mat na ko léegi. Loolu neexul a xam daal ci xëy na am nañu ko am jagleel Yàlla, waaye man daal li ma am ci njébbal wax dëgg Yàlla xaw ma lépp. Mais nag nit dana ma dikk ni ma yow yaay sama sëriñ, ma doog a xam ne maay sëriñam. Loolu moom Yàlla def na ko.
Naka nga gisee maanaam yokkute gi nga xam ne yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi koy gën a yokk ci lu positif, lu gën a baax, nekkiinu daal léegi Baye Fall gi niñ koy dundee léegi, yow noo ko yëgee?
Waaw, loolu weesu 10 at, 20 at ci ginnaaw ndaw nee woon naa leen Cheikh Ibra Fall jéggi na pour frontière. Boobu dama gis maanaam ni muy avancé, ma xam ko man miy tukki, ndax depuis 91 laa njëkk tàmbali tukki di 25 ans ci ren. At mu ne maa ngi gis ni muy tukkee, fu ni muy àgg, ni muy doxee, am foo xam ne ni àggu fu woon, may dem di gis ni muy jàlle. Ba ren Maroc gi ma defoon amul loolu, ba ma fa demee damaa yéem Yàlla. Mais Makka dem naa fa, gis naa fa ay Baay Faal. Kon loolu kon xaw na ma yéem lu bari daal, yéem na ma ci googu wàll. Xëy na lu Yàlla def la, lu Yàlla def la.
Xam naa waxtaan bi tey du gudd ndax yaakaar naa sa temps bariwul, yan kàddu ngay tàggatoo?
Ah, xanaa sant rek comme Yàlla mi nga xam ne may nanu at yi ñu doon def ñu fekkewaat ko te man am kattan guñ ko defee. Ñu ngi ko ci sant ci loolu ndax lépp mooma. Li ñu koy ñaanaat nag mooy suñu yéene, li ñuy yéene ci def ko ci lu baax Yàlla na ko may, te suñu yéene bu mu nekk ci def lu bon. Loolu mooy li nga xam ni maa ngi yéene waale itam taalib yi nga xam ne ñoo tax ñu may tudd ci lépp lu may def, ndax buñ ma dul woon jox di ma jàppale kenn du ma def lii may def. Ndax damay wax ni ñaar dañoo am, kii topp ak ki ñuy topp. Ku doon baykat ku ne ci tool war ngaa xam ni doon nga njiit Bi dooñ koo xam ne kii moo la man te yaay njiitam. Kon ki jiitu wërte naa ko pour defe ne moo man ci tool bi, ndax gannaaw lu waay jëf Yàlla delloo la ko, te ñoom gis nañ ni ñuy ñaqee ko tudd Yàlla ak yenuy bool yi. Ñun defuñu lool, waaye nag Yàlla moo defal ñu def ñu seen njiit. Njiit yi nag ñun itam danañ leen di conditionné ci noo xam ne dañ leen teg ci xalaat bu rafet ak jëf ju rafet. Loolu la ñuy ñaan Yàlla fay leen ci, fay nu ci li nga xam ne moom lañ fekkoon maanaam kilifa yi doon ko def, ñu ciy roy. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
La ilaha illallah. Am di Faal yaa góor ñi yaa nu ginde Faal. La ilaha illallah. Cheikh Borom Ndigal Faal ginde Faal. La ilaha.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay sant.
Tur bi naka la?
Man Soxna Awa ñu ngi laa tudd, Awa Baye Fall.
Bokk ci ah kon yow sama turandoo nga yow.
Dëgg la, dëgg la.
Awa Baye Fall. Léegi yéen naka ngeen di dundee togg ndogu yi fii?
Ah, ndogu yi ndax bu ñu xëyee rek kenn ku ci nekk la nga sa waar rek nga bay ko. Kër maam Cheikh Ibrahima Fall moom dangay indi sa sëriñ, def sa ñaq, def ci sa doole ak sa yéene. Wasila ji wenn kenn ku ci nekk la nga gëm, nga xam ne loolu nga gëm rek. Ñu sant sëñ Cheikh Fall Baye góor bu yàgg lu bari nag, mu yàgg fi lool Fall, sëñ Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg te wér.
Ak tàngaay bi nii ak ni ngeen tiimee ci nii, vraiment loolu nekk lu metti, mais terewul ngeen ànd ak seen jàmbaar ak gëm-gëm bi ngeen am pour mën a relever défi boobu.
Dëgg la, waaye Baye Fall du yëg lu tàng, Baye Fall yëgut lu tàng, yëgut lu miti. Bu sëriñ bi wootee rek loolu la ñu gis, bu sëriñ bi wootee loolu rek la ñu gis, yëguñu tàngaay wi, yëguñu taal bi, yëguñu leen, nañ ko gis rek lim ñu sant ñu nekk.
Am na ñoo xam ne fii la ñuy féete ba koor gi jeex.
Waaw, fii la ñuy féete ba koor gi jeex, fii la ñuy féete ba koor gi jeex. Bu koor gi jeexee kenn ku ci nekk mu ñaanal la, yeewi la, nga delluwaat ca daara ja. Waaw, dëgg.
Yan jour ñooy gën a bëri ay nit ci ndogu yi?
Si ndogu yi kay xanaa kay bët bu set kay moom day gën di bari nit rek, bët bu Yàlla sàkk nit ñi dañuy gën di yokk fii moom du ñu wàññeeku. Kon maam Cheikh Ibrahima ka sëñ Touba moom ca kaw ca kanam rek, amul tànk ginnaaw.
Mana bu ne ñaata ngeen koy séddalee par nit yi, wala kum neex rek dem barkeelu?
Déet, déet, daa am na ñuy def, maanaam day am noo xamante ne nii dañ koy rang ci mbana yi, ci ne leene ay mbana la, mbanaay soxna yi, mbanaay dongo yi, kër gu mag gi, kër gu ndaw gi.
Noonu lañ koy séddalee.
Waaw, noonu lañ koy séddalee. Buñ paree nag léegi dem Daaru Xuddoos yóbbu ko.
Ay yan heure mbaa mos leen am benn jour boo xam ne da ngeen tardé wala yu mel noonu, heure bi mu war a pare pare wu?
Ñun du ñu tardé, suñ bakkan bii lañ ci teg. Dee moo nu gënal ñu tardé, ñun dee moo nu gënal ñu tardé. Saa su ne ñoo ngi ci kaw ci kanam rek.
6 heures gese daal ngeen départ.
Ñun 6 heures, 5 heures la ñuy départ, 5 heures jotee rek dem nañu. Waaw, 5 heures moom fu mu jotee rek ndigal li yëg, bu sëñ bi dikkee ba jàkkaarloog ñun ba ñaan daal moom kenn waxatu ko sa morom.
Yow di nga yenu bool ba dem ba foofu.
Ba foofu.
Waaw, merci soxna Awa Baye Fall.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall borom ndigal, yal na fi yàgg te wér, yal na fi yàgg te wér ci doole sëñ Cheikh Fall Baye góor baay.
La ilaha illallah. Yàlla na ngay maam. La ilaha illallah. Yàlla na ngay maam. La ilaha illallah. Cheikh Baye Fall borom ndigal. La ilaha illallah. Yàlla na ngay maam, barke borom ndigal.
Café bii nii ci ndogu yi la bokk.
Waaw, kafe gi ci ndogu yi, waaw, moom la ñuy kafel sëñ Cheikh Fall borom ndigal ci ndogu yi. Waaw, moo ñu ci jox ndigal nañu deñu kafel kafe gi. Moom sëñ Cheikh Ndigal Fall yàgg nañ ko kafel lool nag, bi ñu jógee ci daaray tarbiya ji ba léegi ci la ñu jox ndigalu kafe gi ñu koy kafe.
Par jour ñaata ngay defar yow?
Waaw, par jour dinaa defar ay 4 kilo café yooyu dinaa koy saaf par jour. Waaw, 4 kilo dama koy saaf fi mu ne nii, ay 4 kilo, 3 kilo yooyu dama koy saaf café fi mu ne nii.
Nga segg ko ñu xewloo ko.
Waaw, ma segg ko nag ñu daal di ko barkeeloo ndongo yeeg sëriñ seeg ñëpp, sëriñ si laay servi ba noppi, bu góor Yàlla yi yóbboo ndogu, bu ñu ñëwee nag ma tàmbali servi góor Yàlla yi.
Nan nga ñu mën a waxal ci café ak yoonu murit?
Ak café de moom li moom mooy sëriñ ca Sëñ Tuuba.
Ndax moo doonoon sëriñ boo xam ne daal seytaane daf ci defoon poson pour teewlu ko sëñ Bamba, bu ko naanee jóge fi. Suñu borom woo Jibril xamal na ko ne waxal sëñ bu mag bi loolee ñu ko def noonu na ko xewloo, mu doon sëriñ murid yi. Kafe nag mooy sëriñ murid yi daal, kafe gii.
Laa ilaaha illallaah, Yàlla na ngay maam. Laa ilaaha illallaah, Yàlla na ngay maam. Laa ilaaha illallaah, Cheikh Baye Fall borom ndigal. Laa ilaaha illallaah, Yàlla na ngay maam, barke borom ndigal.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi nan la?
Touba Diagne, taalibe sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Sànq wax nañu ak sëñ bi ci lu jëm ci dóoru yi ñuy def bu ñu yóbbu ndogu yi ak yu mel noonu. En tant que Baye Fall, yéen loolu naka ngeen koy dundee?
Maanaam loolu noonu ñu ngi koy dundee ñun si ndigalu gëm sëriñ bi, ndax doomu aadama loo gëmu rek du la jariñ. Te yoonu Cheikh Ibrahima Fall àll dafay yàgg ak daanu jël. À l'époque lu weesu ñun suñu jamono, mag ñi dañ daan daanu àll di war ay fas di ko dawal si siñu sàkket, di gas kàmb ba mu xóot, taal ko ba mu tàkk, ñu dugal seen bopp. Waaye maam Sera Fall waxoon na jëmmi jamono bu ñu ñëwee sama njoñ lu mujjee ñëw gën a ñawum xel. Ñun ñii nag nga xam ñoo génération jamono bi ñu indi ay cours di ci dóoru te duñ gaañu, duñ ci loru, duñ ci lore. Lépp nag si ndigalu Serigne Cheikh Ndigal ak baatinam moo nu ko may.
Gis naa ñu yor tam semmiñ, loolu naka la?
Waaw, semmiñ gi tamit mooy li ma la wax rek, kër Cheikh Ibra moo am lépp. Fetal sax fi mu toll ni bu ñu aaloo sikkar si ba sikkar si dëggu ba taxaw, am naa fitu armée fetal dóor la ko du tàkk, ndax baatin nu
Dóor ma ko, dóor ko, dóor ko sa bopp.
Waaw, mën naa koo dóoru Baay Faal te du tàkk, ndax loolu aal la, ndax aal dafa yàgg kër.
Yéen bu ngeen di dóor kuur yi nii loolu si yëg dara?
Déggoo ma wax, duñ ci loru te duñ ci lore. Lépp 20 at ñu ngi dóoru kuur di yóbbu ndogu kër Cheikh Mouhamed Mbacke. Cheikh Mouhamed Mbacke di dund, ñuy dóoru kuur ay ati at ba fii nu toll, musuñu see feebar, musuñu see opp te musuñu see yóbbu hôpital.
Mais ci bi loolu lépp ci biir àll bi da ngeen dem ba tàng daal di dóoru affaire yi.
Waaw, loolu lépp la ñu ko may. Turu yàlla bi laa ilaaha illallah Faal ji ngay dégg muy Sam Faal boobu di jëp, si la ñuy defee lépp lu ñu soob. Waaw, lépp lu ñuy yëngu lu ne si laa ilaaha illallah Faal bi ngay dégg muy jëp muy Sam Faal bi moo ñuy may doole ak pouvoir ak puissance bañ def lépp luñ bëgg a def te duñ ci loru, duñ ci lore.
Léegi rasta yi nag moom?
Waaw, njañi nag moom dañ ko fay fekk, ndax maam Sera Fall amuloon jotu toog di njañu di watu, da daan nekk ci liggéey bi. Liggéey boobu mu daan saxal sëñ Touba moo dem ba karaw gi defi njañ, ñu roy ko ci moom, ñu ne di takki njañ, ndax nit loo bëgg rek da ngay roy lépp. Waaw.
Naka ngeen dundee koor gi jamono yi, yan sentiment ngeen di am bu weeru koor bi dugg see?
Weeru koor gi nag bu dugg see yërmande ji day gën a bari, ndax sëriñ bi fu ndongo nekk da ngay ñëw andi sa ginaar wala sa bëy baa sa xar, ñu boole jox lépp sëriñ bi. Sëriñ bi bu xëyee seet lim ba ko neex ñu rey ko, togg ko, àndandoog moom yëkkati sikar si yóbbu ko. Ñun Baye Fall tamit yaatal nañ ko ba mu dem ba Ndakaaru. Fi mu toll nii boo demee Ndakaaru sax Baye Fall ñu ngi topp ci rii yi di joxe ay ndogu. Loolu lépp grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, lépp moom la.
Lan ngay wax ci nit ñi nga xam ne parfois dañuy xool rek ci comportement Baye Fall bi wala ñuy xool ci mbubbam bu oyof ba tax ñu leen di dëkkal ci kër yu ñu dëkku, lan ngay wax nit yooyu?
Maanaam ñooñu dañoo réer, te ñu ngi ñaan suñu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Borom Ndigal Fall mii gindi leen, ndax yaa ngi dingat Baye Fall sax bu ngoonee la ngay ndogoo Baye Fall moo la ko jox, te yaa ngi toog sa keppaar di dingat Baye Fall, la ngay ndogoo yow ma woor ca kër Baye Fall la jógee ba egg si yow nga ndogu si. Kon ñoo ngi ñaan si Cheikh Borom Ndigal Fall mi ñu defi Baye Fall mu dimbali leen, soppi leen ci barke maam Cheikh.
Yan kàddu ngay tëjee, ñu ngi lay gërëm.
Li ñuy tëjee nag mooy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi ak sunu jàmbaar ji nga xam ne moom lañu Cheikh Ibra Fall booleel muy Cheikh Borom Ndigal, yàgg fi dem ba toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak kullu dongo. Yéen it seen télé bi yokk ca kaw ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Doon laal tuuti zikar boobu.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Borom ndigal Faal yaa mat borom Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndimbal ak yërmande saayir ak baatin. Jërëjëf, yokk yàgg wér.